Bi dossier bi, Mame Mbaye, am na ay procédures yoo xam ne ci la ñuy jaar, n'est-ce pas, Mame Mbaye? Ba egsi ci, donc eggaguñu foofu noonu. Ah waaw, comme sànq ni ñu ko waxee rek, man daal je crois que wax ji war na ferenkulaay. Yow bi ngay ji ñaata ca atam, da nga ne woon preuve yëpp yor nga ko. Tey ngeen ñëw ne am na ay preuve yees, kon donc preuve yooyu yëpp yoroo ko woon. Kon Mame Mbaye, léegi man je crois que fondamentalement il faut ñu teyaat ci rek, il faut ñu teyaat ci. Kii di Ousmane Sonko, accusation bu nekk yëkkati, il a fondé son ascension politique sur des accusations yoo xam ne boo ko toppee ba ci biir lu faux la. Li mu doon wax du doon dëgg. Wax na fi 46 milliards yoo xam ne génnoon na ci affaire 94 milliards yi. Mais affaire 94 milliards yooyu, kañ lañ ciy ñëwaat? Parce que là on aimerait savoir foofu tamit, Mame Mbaye, dañ fi doon wax Atlas ak Mercalex, tudd Ousmane Sonko ndax amu ci ay intérêt.
Coow li bari woon na.
Waaye léegi dañuy waxante dëgg rek. Yow boo fekkente ne loolu même moralement en tant que homme politique, yow loo xam ne bu dee fekkee dafay am intérêt, yow waroo ko soulever, Mame Mbaye, parce que da nga ci am intérêt. Yow foofu liggéeyaloo askan bi, sa bopp ngay liggéeyal. Kon léegi man damay rêver benn jour dossier boobu noonu, man pour man boobu la ñu war a gën a yàkkamti sax teg ko ci table bi, dossier 94 milliards yooyu. Waxuma Mamour Diallo def na wala deful de, mais ñu xool tax Ousmane Sonko moom set na 100 % ci affaire bi. Lan la la waxul ci pétrole bi te du dëgg? Après boo ko xoolee ba ci biir, li yóbbee réew mi guuta nii tey, Sénégal yëpp sonn ba fii jusqu'à la preuve du contraire, mooy affaire dette cachée boobu mu wax. Te loolu tamit gisaguñu ay firnde yëm ci andi. Te ni mu ko waxee ba tey, FMI BCEAO, gisoo kenn ko xelam sell. Parce que nopp buy dégg ci bopp bu am barke lay sax, koo xam ne nii li mu wax noonu mën na ko jàppoo, et cetera, et cetera. Et pendant ce temps, man je crois que dafa jot Sénégal justice vraiment remplir rôle am. Mame Mbaye, Ousmane Sonko bi bu ko fàtte tamit, li muy reproché Mame Mbaye Niang, kii di Jean Michel Sène ca ASER, yoon di def liggéeyam pareegul, moom mooy yëkkati loxoom di ko setal. Gis nga nit ki conception mu am ci justice déjà, wala ci kuy woote set, jub, jubal, jubbanti, xam nga loolu du yoon. Yow loo xam ne yoon mi ngi koy atte, ARCOP am lu mu ci wax, yow nga yëkkati loxoom di ko setal. Et puis bi ñu faloo ba tey, ñi ñu doon topp ñëpp fan la mujj? Diggante Mansour Faye, diggante mu kii dem Lat Diop, et cetera, et cetera. Moo tax ma ne la seeni wax da nga ciy tey, parce que ñii bi leen xamee ñu dugg ci politique ba tey, lu bëri li ñuy def ay sos kese la.
Très bien. Bu ñu desee ba tey ci wàllum yoon, ñii ñoom ay soxla nañu ba noppi dañ leen caab def leen féete woon ginnaaw sa camp pénal bu Liberté 6. Looloo sabab ñoom bi ñu génnee ñu janoo taskatu xibaar yi doon ñaawlu anam ga nga xam ne soxna yi caabi féete ginnaaw moom la ñuy nekkee foofu. Nee nañ doy na waar lool, manque d'hygiène bu mat sëkk daanaka moom moo fa am. Looloo sabab ñoom ci boppam ñu génne di alerter. Nee nañ am na si ñoo xam ne dañoo wopp, ku si mel ni Mame Bintou Diaby, soxna sa taskatu xibaar bi, homme d'affaires bi di Madiambal Diagne. Nee nañu nag lii il faut nguur gi daal di si wax, ndax nag mënta wéy. Koura Ndiaye ñu gën koo xam ci Gaynde Macky, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Yi nga xam ne defuñu lu war ci seeni clients yi leen fay seeni xaalis. Ñu ngi jooy aussi ñi nga xam ne amuñu lu ñu fayee avocat. Ñu ngi jooy aussi ñi nga xam ne mandat dépôt 5 ans, 6 ans. Dañoo war a bàyyi xel détenu parce que ay nit lañ. Parce que da ngay gis jeeg boo xam ne dafa dem ba dof, prison yi am nañu dof. Parce que bi fay ministre bi ñëw, ñoom jël nañu parole wax, mais ka fa dof dañ koo jox comprimé mu naan pour mu bañ a fekkee li ministre bi di wax. Moom ministre bi, longue détention yi taxaw nañ ne ko yàgg nañ ci kaso bi lool, ñu ngi lay ñaan nga may ñu ay bracelet. Madame la ministre, ñu ngi koy ñaan, mu diggoon leen ay bracelet. Madame la ministre, ñoo ngi lay ñaan bracelet yooyu fan nga ci toll? Man Gaynde Macky maa la koy ñaan, parce que boo deful prison munoo xam lu ne ci prison.
Mu ngoog, boo deful prison mënoo xam li nekk ci prison. Xeexum ger gi la ñuy waxtaanee en tout cas, ak nag 12 ci ay membres yu yees yu OFNAC jot nañu waat ni ki démb ci teewaayu premier président bu cour d'appel bu Dakar ak procureur général. Ñu ngi sàkku nag ci liggéey bi ñu dem ci ak nag tëddee ñaaxaanaay, lépp lu mu laaj ñu def ko ci, rawatina dossier corruption yi nga xam ne moo nekk ci administration bi. Xam ngeen ne 27 ci weeru novembre le président de la République xaatimal ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn gannaaw ba ñu ko jaarale ci appel à candidature. Tidiane Diallo, Mamadou Ndoye, reportage.
Ci kanamu kilifa yi yor yoon la bureau bu bees bu Office national de lutte contre la corruption prêter serment tey.
Tey dañoo ñëwoon ni ko loi bi waxee, buñ la nommé nga nekk membre OFNAC, da ngay waat ci kanamu cour d'appel, ci kanamu premier président cour d'appel, procureur général cour d'appel ak bâtonnier de l'ordre des avocats. Loolu moo taxoon ñu convoqué ñu tey ñu ñëw Bi ñëwee aussi, def nañ li nga xam ne moom la ñu yoon sant.
Fas yéene nañu liggéey ak acteurs yi yëpp ngir xeex ger.
Damay réunion ak membre assemblée yi ak ñi nga xam ne mooy partie prenante yëpp. Bu ñu décliner suñu feuille de route, incha Allah rabbi, dinañ woo société civile, au presse bi, au secteur privé, aux acteurs yëpp ñi nga xam ne seen loxo dafay dugg ci wàllu xeex corruption, pour wax leen fan la OFNAC jëm.
Procureur général sant na leen ñu gën a yokk rigueur ci traitement dossier yi ñu jàpp ne am na corruption, surtout ci administration bi.
Mu ngoog, Simon Pierre Faye, en tout cas ñi am na défi bu mag bu leen di xaar.
Défi bu mag. Lii prestation de serment bi ñu def, étape la, étape la ginnaaw bi leen président de la République tabbee 27 fan ci weeru novembre. Étape bu am solo la. Lii mooy taxawaay bi nga xam ne moom la leen yoon sant. Et taxawaay boobee moom la ñuy giñ ne dinañ ko respecté. Dinañ ko respecté ci wàllu intégrité, dinañ ko respecté ci wàllu engagement, dinañ ko respecté ci wàllu éthique, dinañ ko respecté ci wàllu déontologie. Lépp nag tënku ci li nga xam ne moom la OFNAC bindoo ak li liggéey bi laaj. Donc loolu étape la, comme ni président de la République sañu ma peut-être méngale ñaar yi parce que bokkul, mais ni président de la République di taxawee di waat ci kanamu attekat yi ak ci kanamu askan wi, ñoom tam loolu la leen seen liggéey may ni ki yeneen agent assermenté yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Donc à partir d'aujourd'hui nañu jàpp ne OFNAC am na équipe bu bees, mais des na parce que feuille de route bi après lañ koy xam. Passation de service amagul, xëy na dina am, mais de toute façon gis nga ñenn ci équipe bi nga xam ne moom moo fi nekkoon autour de Bassirou Gueye. Muy loo xam ne lutte contre la corruption dafa nekk ci ay normes yoo xam ne moom lay réew yi di demee léegi. Looloo waral chaque année classe Amnesty International di génne classement wu réew yi nga xam ne ger ga bëri na fa, ger ga am na fa, wala ger ga néew na fa lool, wala sax daanaka amatul. Et Sénégal, position bi muy toll toujours, dañuy ne def na ay jéego wala dellu na ginnaaw. Léegi nag li ñuy yóbbu kanam nag mooy institution yi nga xam ne am nañ ko d'abord pour xeex ger. Non seulement ñu am ko, mais institution yooyu di dox. Non seulement muy dox, mais à côté qu'il y ait une politique boo xam ne moom la état bi di porter pour vraiment combattre la corruption sous toutes ses formes. Et loolu moom mooy may Sénégal mu mën a progresser. Kon waa OFNAC ñii ñu fal, c'est pas que ñoom ñooy gàddu liggéey bi yëpp, mais liggéey bi askan bi yëpp def cee war a mën a jàpp. Ndax am na secteur yoo xam ne boo jëlee wàllu santé, boo jëlee wàllu sécurité, rawatina contrôle routier yi, boo jëlee yeneen ak yeneen, bëri na ay niche de corruption yoo xam ne dañ ko fay tudd mu bëri fa. Mais ñun askan wi tamit ñun ñoo ko war a combattre, parce que OFNAC kese mënu ko def, état bi kese tam mënu ko def. Ce qui veut dire que ñii dañ leen a war a mën a soutenir, dañ leen a war a mën a jàppale, mais à condition également que moyens yi nga xam ne moo war ci seen i liggéey, ñoom ñu war ko mëtale, état bi mëtale ko, ba ñoom tamit bu ñu taxawee di def seen liggéey, eh bien liggéey boobu tamit mën a aboutir, mën a aboutir, parce que ñu bëri dañ leen di joxoon ci wàllu corruption, mais après du mujjee fenn tant que amul ay sanctions nag.
mën a
Mais Sénégal fi mu toll rek lay toll.
Très bien. Thierno, daa am loo ci bëggoon dolli?
Non, dama ci bëgg a yokku ne xeex corruption lépp dafa jëm ci prévention. Gis nga, corruption bu la kenn nax. Waa ji bu sàccee ba pare day jafe nga jàpp ko, parce que paxu sàcc yi dafa am, mooy les niches corruptogènes yi Pierre Simon Faye di wax. Ñi bañ faloo ba tey, ban réforme la ñu def bu tee nit ñi def li ñu daan def ca Ablaye Wade ak Macky Sall ak Senghor ak Abdou Diouf? Amul ba tey.
Très bien.
Bu loolu wee, Mame Mbaye, sàcc yi xam nga fu ñuy génnee la ci ëpp? Ci école yi gën a kawe. Les problèmes éducation la, c'est un problème sociétal. Yare nit ñi dañu leen yaratut. Li mooy dëgg tam, nit ñi dañ ko war a yar ci maanu. Donc c'est un problème de formation quoi, parfois d'éducation parfois. Parce que école yi ñuy former souvent, malheureusement, nit ñi ils ne sont pas porteurs des valeurs civiques attendues de ceux-là qui doivent véritablement travailler pour ce pays.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak Ordre national des chirurgiens dentistes. Nee nañ nag li ñu gis jamono ji doo mënuñu ko nangu ñu koy bàyyi muy wëy, ndax da ngay gis ku bi sa cabinet rek ne da ngay weexal ay bëñ, nit ñi daw wutali fa di fay seen xaalis te xamuñu ne kon danger bu rëy moom moo ci nekk. Looloo sabab ñoom démb ñu ama janox taskatu xibaar yi si teewaay Ajaratu Aïcha Ñing, Abdou Malick Thioune.
Weexal bëñ ci jamono ji ak i produits yu ñu warul a utiliser n'importe comment.
Am ñetti façon produit. Produit bi njëkk bi nga xam ni moom laay wax mooy bi nga xam ni dafa am peroxyde d'hydrogène, maanaam eau oxygénée, mais concentration bi dépassé wul 0,1 %.
Mu di anam bu ay nit ñu amul benn qualification di def lu ni mel.
Xarañteef baa ngi fii. Am na amaana yenn pecc yi war ngaa mën a fëgg ki nga xam ne moo la ko defal bu dee am na loo ci gis. Waaye boo naree di dugg avion di dem, Loolu defe naa ab juumte bu rëy la.
Bari na ay message yu ñuy jot mu indi ay jeexital yu jéggi dayoo.
Mën naa dem ba indi li ñuy wax marque deytaali, nit ki faatu. Lu bari mën naa jàll, yàq li ñuy wax baat bi, yàq estomac bi, yàq intestin yi. Produits yoo xam ne sont cancérigènes, mutagènes et toxiques pour la reproduction. Te ñaar yooyu boo ko tënkee mooy lan? Surtout suñu mbokk jigéen ñi nga xamante si ñooy gën a dem di rocci seen bëñ yi, loolu day tax dañuy dem ba dañuy jaasir.
Ordre national des chirurgiens dentistes yi woo nañu nguur gi.
Ñu gën a continuer seen contrôle yi ñuy def. Loi yi nga xamante ni moom mooy rënk pratique chirurgien dentiste, ñu gën ko appliquer.
Weexal bëñ nekk lu jéggi dayoo ci institut de beauté yi. Ordre national des chirurgiens dentistes jàkkaarloo ci ak taskatu xibaar yi.
Jëf Ajaratu Aïcha Ñing, 8 heures tegal na ko 22 simili Simon Pierre Faye ci kanam.
Waaw, incha Allah 12 heures, waaw.
La grande édition.
Di encourage sunu gaynde yi rek ñi war a jogante contre Botswana. Waaw, di leen ñaanal victoire.
Pronostic yow ñaata nga?
3-1 en faveur du Sénégal.
3, kii moom 3-0 la. Fabrice, yow?
Man de bëgg moom ñu may dara, wax dëgg Yàlla.